Wolof la.
Daa am français.
Ah, dégguma. Am waaw, français bay nekk ne.
Ah, dafa am français ak wolof. Jëla wolof.
Léegi yéen ban ngeen di wut exact?
Dégguma.
Ban ngeen di wut, ban téere ngeen?
Déedéet, téere Sëñ Souhaïbou la.
Yéen ban ngeen soxla kaar?
Man bii laa soxla, genre damay xool olof beeg français bi rek ba laa si jël.
Bi am wolof beeg français bi moo la gën?
Déedéet, daa am boo xamante dañ ko bind français bi wolof, benn bi moo nekk arabe, waaw.
Léegi yow ban ngay wut exactement?
Comme man téere bi rek laa doon wut, bu ma si jël baax na entre olof beeg français bi, damay xool rek.
Léegi moom téere bi mu soxla ni papa bi bii mooy ban exactement?
Téere bu ngeen jënd yéen, ban téere ngeen bëgg?
Man bii laa doon bëgg si, waaw.
Waaw, kon ñun ci ñun murid docteur la, ndax lépp lay jàngale, àddina ak àllaaxira, ni ngay lekke ak boo bëggee mu rees, bu la daa nga nangam dara mi ngi koy faj, lu koy faj lépp a ngi ci biir. Ñu koy wax Ni waaw, saaru médecine la.
Genre comme genre médecine.
Sëñ Soñ bi moo ko bind bàyyi ko fi, di doomi Sëriñ Tuubaa, muy faj lépp.
Téere bi bari na lu ngeen ciy jaay.
Téere bi waaw, ci ñi ko xam dañ koy wecc ko bu baax a baax. Bii ne dañ ko traduire en français ak arabe, am na boo xam ne olof la ak arabe. Ku jàng français te jàngoo arabe bi, bii ngay jël.
Ñoom ban la ñan ñoo koy faral di jënd si fii téere bi ak ñaata lay jar?
Ñëpp koy jënd, muslim bi ñëpp koy jënd, ak fu ne la waay jëriñ, amul murit amul tijaan, ñëpp lay jariñ.
Ñaata lay weccee ko?
Bu dee bii bu français bi 5000 lañ koy weccee, bu arabe bi 3000, arabe olof bi 3000 la, bii 5000.
Ah, bii mooy ban?
Mooy bu ndaw rek, maxtume la moom itam, maxtume.
Bii moom ñaata lay jar?
Bii 4000. Yi am photo yi ñooy njël, yi am photo yi ñooy njël, waaw. Kii itam asmaaw la, dafa am gàllaaj ci biir.
Gàllaaj la am.
Waaw.
Gàllaaj bo
Am day aar rek lu bari, moom lañ ko dugalee ci biir, ñu koy wax asmaawu tahlil.
Bii ay ñaata yu lay weccee ko?
Yooyu ñu am na ñu koy weccee, xam nga lépp der la, dañ ko liggéey ba bind ba pare def ko aw ko, dinañ ko weccee ay 3000, 4000, 5000, waaw. Bu dee bu magam 5000, bu ndaw bi 3000.
Lii dafa mel ni mbaxana la.
Waaw, mbaxana yi moom la ñuy wax laa fa Baay Faal rek. Waaw, mooy bi maam Cheikh Fall bi ànd ak kii bi rek, cëri cëri bi, waaw.
Mais yii yëpp benn bi la.
Yëpp maxtu mi la, benn la, waaw. Maa ngi ni boobu 9000.
Bi
Waaw, bi laa soxla woon. 9000. Ah, lu kawe na di.
Boobu der la. Der la, der.
Ah, der la.
Waaw.
Ah, kon naa ko bàyyi ndax man 3500 laa yor, wax dëgg yàlla da ci gàtt. Waaw, dëgg la moom.
Am na ñaari fan 8500.
Ah ah, 8500. Kon yee nag anam kaay.
Bu ndaw bi.
Waaw, bu ndaw bi, waaw.
Bii moom mooy lan?
Maxtu me la, benn rek. Bii tam 5000 lay jar.
Ah.
5000, 5000.
5000.
Waaw. Ci la yem. Boobu mooy bee rek.
Waaw, mooy jar bi.
Mooy mu mag.
Bii mooy lan, papa?
Bii tam asmaaw la rek, ndombo.
Asmaul badari.
Waaw, ndombo baat, asmaaw tahlil moom lañu def ci biir, waaw.
Mais gis naa tamit lu xew lool, nit ñi ñu bëri di ko soxla lii.
Waaw, loolu kawas la, lépp ci fi murit la rek. Murit moom lu mu def rek roykaay la.
Yëpp ci colka murit la bokk.
Murit la. Léegi boo ko defee ay teggin lay indi. Boo ko solee sol sa daal, boo dikkee ba jib si kër sëñ bi nga bàyyi sa daal yi ca oto ba, di doxoy li ci tànk sëñ kër sëñ bi, waaw. Soo jógee jëlaat sa oto sa.
Yëpp daanaka benn cheru ci.
Yi ay 1500 rek lay jar ak 2000.
Voilà, gis naa aussi bii gis naa ko.
Mooy jalambaan la, kurusu jalambaan.
Kurusu.
Jalambaan, jalambaan moom lay tubaab yi wax ébène.
Mais lii moom fan lañ koy defaree?
Fii lañ koy liggéey, fii lañ koy defaree lépp. Fii lay am, garab gi fii la nekk.
Muy weccee ko ñaata?
5000.
5000.
Waaw.
Benn bu ci nekk.
Waaw.
Lii ay xasida.
Xasida Sëñ Tuubaa la, ay 200, 300 yooyu fi nekk, moo fi nekk.
Boobu 5000.
Bii mooy jar 6000, bu ndaw bi ci gën a ndaw les 7000.
Moo gën la taille quoi.
Yow kaamil bi nga bëggoon.
Waaw, kaamil bi laa bëgg, waaw. Waaw, dama ko daan jënd Ndar di ko indi fi di ko joxe addiya, mais ren dama préféré jënd ko Touba. Dafa am ku ma koy jox, sama rakku sëriñ.
Yii mooy lan?
Kii mooy baylaat comme ni nga doon wax. Ci Sëñ Abdu Lahat lañ ko loyee, waaw.
Mooy baylaat.
Baylaat yaa ngi nii, waaw.
Ñoom bu gën a taaru bi, il faut mu ànd ak lii ñuy sol nii.
Waaw, mbaxtu mi mooy mbaxtu mi rek. Moo Sëñ Abdu Lahat loolu la daan sol.
Waaw, te ñun dañuy roy suñu kilifa rek, ndax Sëñ Tuubaa rek, yonent bi moo ko jox li mu am. Ñun tam dañuy roy Sëñ Tuubaa rek.
Lan mooy colkaayu murit carrément?
Colkaayu murit, dinañ wax Baay Laat, dinañ wax Sëñ Soy bu. Sëñ Soy bu doomu Sëriñ Tuubaa la, da ko daan sol, ñu koy roy. Baay Laat bi gis ngeen ko, xam ngeen Sëñ Abdu Laat, foo ci fekkul tam dégg nga jamono moom itam mooy comme yi mel nii, waa Hizbut Tarqiyyah yi di leen du ko roy, waaw.
Colka yi ñuy faral di def nii.
Itam ñuy wax ni sëñ Modou Moustapha Mbacké moo ko daan sol, taawu Serigne Touba, ñu di ko sol. Der gi tam am na mag ñi wax ni daana ko laxasoo, waaw.
Léegi lii nii yëpp lan la mën a définir ci jëmmu doomu aadama?
Day xam nga lii ku rëy du ko sol, day dindi rëy, te lislaam waroo rëy. Ku rëy du sujjóot, ndax rëy moo waral Iblis dem sawara ba leen suñu borom santaane ñu sujjóotal suñu maam Aadama. Rëy ga mu rëy moo tax deful loolu, loolu moo ko yóbbu sawara ak ku mel ni moom, waaw. Murit lu mu def rek wàcce boppam ci suuf la ak toroxlu jëm ci suñu borom, loolu la koy jublu.
Yow nga yor sa boutique di yëngatu ci ñi koy jaay, nan la njaay mi mel ak bagage yi ngeen di jënd, fan ngeen koy faral di jëlee?
Yëpp ci bari fii lañ koy amee, Touba lañ koy liggéeyee, defar yi lépp, waaw. Ci dëkk bu sell bi lañ koy jëlee, di bëggal di lépp, dañuy bëggal murit rek, moom lañ ci jublu.
Jaaykat yaa ngi wékk affaire yi.
Waaw.
Léegi yow mën nga maa dellu si waat nu liggéey bi mel par rapport ak
Ah, liggéey bi moom client bu ne rek, client bu ci nekk rek.
Mais ndax nit yaa ngi ñëw bu baax a baax?
Ah, ñu ngi sant Yàlla ba mu bëri, ñu ngi sant Yàlla ba mu bëri.
Li ngeen di faral di jaay, ñaata la commencé ba ñaata?
Ah, ça dépend rek ci prix bi.
Lan ak lan ak lan ngay jaay?
Waaw, ñu ngi jaay nii, affaire baa ngi nii. Ma ne ko lim daal.
Waaw, limal ma rek, laalal ma benn par benn.
Ñu ngi jaay ay kurus, ay jalambaan, ay maxtum, ay maxama, ay dalli kawas, yëpp rek, ak maaw taali, yëpp rek mu ngi.
Léegi dugg naa fi gis maanaam colka murit yi ni ñuy façon di col yi nag yooyu. Loolu yow ban gis-gis moom nga ci am, solin bi ñu tàmm nii?
C'est normal, nit ki li mu nekk ci xolam war na ko mën exercer par le vestimentaire, ah. Donc à partir du vestimentaire, tu peux savoir qui il est mouride ou bien il appartient à telle ou telle autre confrérie.
Donc colin bi démonstration la de façon vestimentaire.
Pas démonstration, mais quand même ça a une signification qui at yi nga xam ne dafa ñu ngi ko jëlee ci ñi nga xam ni ñoom ñoo sos yoon bi. Am na ci li nga xam ne boo xoolee fii da nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba noonu la daan sole. Am na xam ne boo xoolee da nga naan Cheikh Ibrahima Fall noonu la daan sole. Cheikh Abdou Lahad am na ay tenues yoo xam ne c'est relatif à son comportement de tous les jours et sur le port vestimentaire. C'est normal que les gens aussi, boo bëggee ressembler à quelqu'un, mën nga de l'extérieur porter quelque chose bi nga xam ni day wane ni yow foofu nga bokk déjà, ah, mais aussi da lay inciter à avoir un comportement intérieur bi nga xam ne moo waral nga gëm loole kooku nekk.
Mu naan la murit war a solo carrément?
Murit dafa war solo, day jot solo yorom day jot. Mais boo seetloo aussi par rapport ak contrée bu nu nekk, boo seetlee il fait un peu chaud, ah. Tey lii nga xam ne moom la nit ñuy sol dafa mel ne dafay am une froideur à l'intérieur. Ça, je ne me l'explique pas, peut-être ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy seen ñun doo ay dongaloon rek, ñoom xam nañ ko quoi. Excusez-moi. Voilà. Eh, sa waay ñoo jaay ma li.
Jàmbar, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziare.
Waaye ni nga soloo nii moom, lii nu mu tudd?
Waaw, lii de moom xam nga rek maa ngi jógee ba Gambie rek. Waaw, màggal gi moom dama ko yàgg a préparé quoi. Waaw, tey daal dama doon toog si kër gi rek, ma ne xaaral ma dem si jumaa bi ziare, moo tax ma defee ko ni quoi.
Mais colin yi dañoo gis ne ci murid yi lay ëppee. Ndax mën nga ma décortiquer li nga sol ni yëpp nu mu tudd?
Lii de solu Mbaye Fall laa ko mën a tuddee rek. Waaw, solu Mbaye Fall rek.
Mu ànd ak njël.
Waaw, mu ànd ak njël, ànd ak ceinture bi quoi. Waaw, xam nga Gambie laa, duma mën a làkk yeneen quoi.
Mais yaa ngi yëg sa bopp ci ni nga sol?
Wallahi maa ngi suma bopp. Xoolal moo duggee biir Touba, beneen changement laa gis suma bopp quoi, wallahi. Ok, jërëjëf, ziare.
Ba cherul?
Non, lii cherut, lii xewal la rek. Wallahi xewal la rek. Macha Allah, jërë ngeen jëf.
Jaajëf. Solal mbaxana bi. Léegi yow colka gi mën nga ma ko détaillé?
Ah waaw, colka gi moom dañoo judd fekk ko fi. Dañoo judd gis suñu maam di ko def, suñu mag di ko def. Sëñ bi mag gi tamit daan ko def, maam Cheikh Fall. Boo ko fekk mbaxana mi ngi ci boppam. Loolu moo tax ñun tamit ñu am di ko lijjanti chaque année. Man chaque année bu ma ñëwee damay jënd mbaxana bu bees.
Sama génn.
Caaya.
Waaw, sama caaya. Waaw, après dem ci liggéey bi.
Kon lii de maanaam lan moo tax nga tàmm ko, dafa gën a yomb wala lan la?
Waaw, non, dafa nekk loo xamante ni maanaam dafa murit, dafa murit, maanaam ki ay wax dafa murit rek quoi. Maanaam nit ñi gis la rek ngay sol sa mbaxana def caaya sa tax sa génn, kenn du la weddi ba xam murit nga wala doo murit. Waaw, loolu mooy tax ñu koy def quoi.
Sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Waaw, dolli ziar wér a wér.
Mën nga maa décortiquer solin bi?
Waaw, solin bi du dara, parce que sëriñ bi dafa def loo xam ne moo tax moo waral tey jii nii ñu mel ni ñu mel, ñu laxasaayu daal di gën a tarbiwuwaat, parce que sëriñ bi dafa am loo xam ne dafa fee def liggéeyal ko waa àdduna, waa Sénégal. Kon tey jii nii faaw ñun ñi ñu laxasaayu, xam ñun ki ñu doon, xam ki ñu yaakaar bu wér a wér. Moo tax tey jii nii faaw ñu mel ni ñu mel, laxasaayu, xam ne ñun Sëriñ Touba am na lu mu def ci ñun.
Mais da ngay niroog maanaam ab Baay Faal bu taxaw dèjà, gis naa rasta yi, gis naa ndombo, gis naa lépp daal. Ma nga mën waxal lépp, limal ma li nga sol lépp.
Waaw, dama sol li nga xam ne Cheikh Ibra daanaka moo ko fi bàyyi.
Lan ak lan la lu mu àndal?
Lii njaxas laa def. Njaxas laa def, teg ci sama asmaawo loo xam ne muslaay lay doon ci Baay Faal yi. Waaw, ak sama kurus njalabaan nga xam ne jàmbaar dëgg moo koy takk.
Tengaade bi?
Tengaane bi nag di roy Cheikh Ibra rek, na kooku moom roy ko yombul.
Li ci loxo bi?
Góor yàlla, lii asmaawo la ba tey, asmaawo la.
Ci suuf?
Si suuf ma sol daal kawasi pour liggéeyal Serigne Touba, ndax faaw nga laxasaayu Serigne Touba moom laxasaayu.
Mais colin bi nii du métti wala tàngoor bi la sonal?
Mukk si kër àdduna, mukk. Serigne Touba lam liggéeyal moom, lam liggéeyal borom bi, looloo gën a métti 10 000 yoon, te da ko jaayanteeg Serigne bi, jaayante ko daal di koy liggéeyal. Kon tey jii nii moo ñu def nii ñu mel. Lii du métti man bokk man Mouhamed Tall, man lii méttiwul si man.
Jaajëf.
Te bu ma amaatoon yeneen dama ko ciy teg sol ko.
Bu gën a diis.
Barki Cheikh Ibra.
Jaajëf. Waxtu màggal gi nit ñi dinañ leen dawal si bu baax a baax.
Waaw, dinañ ñëw waxtu wutul màgget nii, mooy suñu liggéey rek, mooy suñu liggéey waaw.
Fu mu toll nii tembe nu chiffre d'affaires bi toll?
Parce que yéen a cee def nag li ñu ci def rek, ñu sant ko sëñ bi te sellal ko rek.
Fu chiffre d'affaires bi toll, waxtu wi toll ci màggal gi?
Ci màggal bi.
Chiffre d'affaires yi ngeen di faral di am nu mu toll, ndax mu ngi kawee bu baax?
Waaw, ñu ngi sant sëñ bi bu baax, ñu ngi sant sëñ bi bu baax a baax, ñu ngi sant sëñ bi bu baax. Murit moom sant rek ko war, su amee na sant, su amul na sant. Ñun daal foofu lañ toll, ndax dañoo am koo xam ne ni mooy suñu lépp, mooy suñu alal, mooy suñu banque, muy Serigne Touba. Koom-koom yi ci des yëpp fii rek la yem, waaye Serigne Touba moom boo ko amee am nga fii, am nga fu ñu jëm. Waaw, moo tax lu ñëw rek dañ ñaan sëñ bi la.
Lépp ngi dox fu mu toll.
Macha Allah, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla ba mu bëri. Ñu ngi sant Yàlla ba mu bëri.
Jaajëf.